Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa lu jëm ci wàllum màggalu Cheikh Abdou Lahad gi nga xamante ne suba lañ koy amal incha Allah. Waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko ci amal boobu ba léegi, ñi ngi ak Serigne Bassirou Touré. Yaakaar naa ñu baree bari danañ ko xam ci waxtaan yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy def. Ñu fas yéene seq ak moom aw waxtaan nag ku jëm ci dunduk Serigne Abdou Lahad. Xam naa yi ñu ci gën a tàmm nag mooy discours yi nga xam ne daana ko amal. Xam naa dinañ ci tànn ci benn ci discours yi nga xam ne daana ko def, ñu ànd ak moom jàngatandoo ko, li nga xamante ne mën nañ ko cee déggee. Di waxi Serigne Abdou Lahad nag, xam naa daana leer leer goo xamante ni daanaka du amul lenn luñ ci daan jàngat, waaye nag gën koo yaatalaat ba mu gën a yaatu ci nit ñi dina ci am solo. Ginnaaw boo xamante ne nuyoo na rek, bu ko defee xam naa dina tàmbali ba yeneen laaj dab ñu ci émission bi incha allahu rabbi. Kon boo nuyoo rek ñu daal tàmbali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaxlam, wassalaatu wassalaamu ala man unsila alayhi nuun wal qalamu ma yasturun wa ala alihi wa sahbihi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom mi nga xamee ne moo xamle te jaarale ko ci xalima, xamal doomu aadama lu mu xamutoon, di julli di sëlmal ci ki nga xamee ne sun borom moo wàcce ci moom giñ ci nuun ak li xalima di bind ak ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan yépp fu mën a nekk. Nuyoob islaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci benn discours, ci discours Sëñ Abdou Lahad. Du ma wax ñu jàngat ko, waaye ñu nafar ko, ñu nafaraat ko incha Allah, ndax luñ ciy jàngat amu ci, waaye nag sañ na ko jël nafaraat ko, fàttali ku waat ko, xale yi ko fekkutoon ñu fàttali leen ko. Muy discours boo xam ne nii sëriñ bi mi ngi ko def ci 18 safar 1408, bi gàddaay bi amee 1408, ci bisu ci cérémonie officielle màggalu Tuubaa. Loolu bu dee ci atu Tuubaa bi mooy tolloog le 12 dixième mois 1987, doonoon bisu altine. Ci la Sëñ Abdou Lahad waxoon discours bi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko di ko nafar. Muy discours bu am solo, discours bu ràññeeku ci biir discours Sëñ Abdou Lahad yi. Xam ngeen ne Sëñ Abdou Lahad, bu fekkee da ngeen di jàngat wala da ngeen di nafar ay discours am, da ngeen gis ne baaxawuta def discours yu gudd. Léeg-léeg am na ci discours yoo xam 3 minutes, yenn yi 5 minutes, yenn yi 7 minutes ba, waaye discours bu guddee ne bii nga xam ne ëpp na 20 minutes bay jege 30 minutes, loolu bii mooy bi ma ci xam man bu guddee noonu. Ndax Sëñ Abdou Lahad daan wax ne wax lu mu baree na ko amee njariñ, tànk nu mu gaawee na ko tegoo ci yoon. Kon daan wax wax ju gàtt te am njariñ. Kon discours boobu jamono ji war naa fekk ñu def ci ay mémoire yu bare bare, ay thèse yu bare bare, ngir riisaayu discours bi, ngir discours bi ni ko sëñ bi rabbe, te loolu dana leer ci kanam. Gis nga ni mu tàmbalee discours bi, sant ministre ya fa Abdou Diouf yebaloon, sant leen, gërëm leen, wax ne yoon wu ngeen fa masaa ñëw rek ma yóbbante leen cant yi ne fi man, waaye tey nag moom données yi day changé. Man maa ko waxee noonu, waaye dara tey nag da ngeen toog seere ma wax li ne fi man. Looloo tàmbalee discours bi. Donc kon ña fa toogoon keroog teewal fa état bi, sëñ bi da leen a jël ngir Ñu seere la Sëñ Abdou Lahad di wax. Sëñ Abdou Lahad nag soo ko tàmbali ci mbir mu am solo, wane ne nawet kenn mënu koo may sa bopp, ku ko am Yàlla la ko may, te wóor na ne ren ji Yàlla may nañu ko. Kon nag li Yàlla santaane mooy wa aatu haqqahu yawma hisaadihi, nañ ko def. Kon mi ngi soññi jullit ñi ñu génne asaka mbay mi ci at moomu. Kon dana mel ne danga ci déggee ci discours bi ne kon loola booba mujjantalug nawet la ci 1887. Bi loolu jeexee nag, lim njëkk a def mooy sant ñim bokkal diine ji, bokk ci yeneen tarixa, ñëw ci màggal gi, sant leen, gërëm leen, wane ne daal seenu fay mu amu ko, Yàllaa ko fay, Yàllaa ko am. Ñoom ñu bokkal diine ji te ñëw ci màggal Tuubaa ji ñu rafet wi, mu ne seenu fay awma ko, Yàllaa ko fay, seenu cantit lottu naa ci. Ba ni mu àggee ci fasjudu lillaahi wa'budu, xam ne xam ngeen ne ñun ñoo bokk loolu, ñoo bokk di jullil Yàlla, noo bokk di sujjootal Yàlla, di ko jaamu. Ko it loolu ci discours bi am na ci solo lool, te mooy sant ñi mu bokkal diine te bokkuñu tarixa bi. Bi loolu jàllee nag, ci biir waxtaan bi sax mi ñaan ñu may ma ak dégloo ba li ma war a wax ma wax ko. Donc loolu it am na solo. Kon dafa mel ne amoon na tuuti ay biir yu ak yu mel noonu, moo tax mu dugal fa kàddu googu. Soo ko nag ñëw ci discours bi. Foofa nag Sëñ Abdou Lahad waxe na fa waxin wu doy waar woo xam ne nii ku amul ak seetantal ak déglu doo xam li bëgg a wax dëgg-dëgg. Dane nabiyul mursal moom moo jeex, muy ku Yàlla déey ba noppi yónni ko ci aw nit. Ndax maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Kon nabiyul mursal moom yonent moo ci mujj, kon ginnaaw moom amatul. Mu ne waaye mursal nag du fi jóge. Nabiyul mursal moo jeex, waaye mursal nag moom du fi jóge. Ñu ne ah, mu ne ngir kuy wax ak aw nit ñu di la déglu, ku mën a doon mursal nga ci ña ngay waxal. Mu ne yàllante nag nga xam ko ba di leen wax lu leen di jariñ seen àddina, di leen wax lu leen jariñ ci seen alaxira. Léegi nañ xool waxe loolu, ñu jàngat discours bi. Ndax Sëñ Abdou Lahad ci discours boobu waxuñu ci lu ñuy jariñ suñu àddina, waxuñu ci lu ñuy jariñ suñu alaxira. Kon waxal nañu ci lu ñuy jariñ suñu àddina, waxal ñu ci lu ñuy jariñ suñu alaxira. Kon mursal la ci ñun. Loolu la bëgg a wax, mais waxu ko directement, da koo kàllee noonu. Parce que bi muy wax ñëpp a ngi koy déglu. Mu ne koy wax aw nit ñu di la déglu, mursal nga ci nga yónnee. Kon moom forcément mursal la ci ñi muy waxal. Donc loolu point bu am solo la ci discours bi. Ñu xam ne kon mursal nag mooy ku gàddu ab message boo xam dañ la ko jot la ko ñi ngay waxal. Kon Sëñ Abdou Lahad dafa am message boo xam ne dañ ko ko waxloo, moom jot rek la ci am, te mooy lam wax ca mujj ga, te danañ ci ñëw. Kon foofu leer na. Mu tàmbali nag ne nit ñi li ñuy bari bari, kenn ku ne da nga wéet ak sa borom ba jàpp ne yow dong la bind. Wa kulluhum aatihi fardan, loolu la wax, aaya boobu la wax. Daal ne ku ñëw ci moom nag wax na lam lay defal ak lam lay def. Mu ne def ak defal nag dañoo nuroo waaye bokkuñu. Daal di wax ne ku ñëw ci sa borom indi fa ak tooñ moom sawar rek ñeer la. Daal ne man yaati mu'minan qad amila saalihaati fa ulaa'ika lahum darajaatul ulaa. Ku ñëw ci sa borom indaale fa ak tooñ, jahannama rek. Ku ñëw sa borom indaale fa gëm Yàlla te jëf-jëf lu baax, ah, daraja yi gën a kawe. Wax na loolu keroog. Kon di wane ne mi ngi tàmbali di ñu waxa lu ñuy jariñ ci sunu àllaaxira. Bi loolu jàllee, ci biir discours bi mu xamle ne ñun murit sunu jaamu Yàlla, sunu lépp doo aju ci biir Sëñ Tuubaa.
Ñëw ci diggante Sëñ Tuubaa ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne ku topp Sëñ Tuubaa, yonent bi nga topp, te ku topp yonent bi, sun borom nga topp. Indi aaya ba: man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Donc kon gis nga ni muy lënkale yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Bi loolu jeexee, mu ñëw ci diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi, parce que danañ ko topp Sëñ Tuubaa, yonent bi nga topp. Kon forcément war naa wax diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi. Moo tax la topp ci discours ba foofu la ko jëmale. Daal ne moom kat ci ndawam doon nañu ko wooyee Bamba Sall, daanañu ko bind sax, daanañu ko bind sax, waaye mu ne ci ama wasasin la xëy na maytuma kenn ku ma wooyee Bamba Sall. Washat liyal haama ba bay doo jeexee, loolu la ci teg. Kon wane ne diggam ak yonent bi wane na ko ci tënk ngir bañ a guddal. Bi loolu jeexee, mu ñëw nag ci Sëñ Tuubaa, ne Sëñ Tuubaa ñetti bëgg rek la amoon, amutub ñeenteel. Nii la ko waxee, muy taalib yi, alxuraan ak dëkk bi di Tuubaa. Mu wax li mu seq ak taalib yi. Taalib yi ko toppoon, yaakaar ko tamit dëgg ci ñoom, kenn ku ne def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom. Loolu kon wane na li mu def ci taalib yi, wane ne Sëñ Tuubaa nee na li may def ci nit toppees ko, su ma ko defoon ci garab, nit ñi wër garab ga te duñ fa jóge. Te def loolu ci nit, julli ñaar rakka moo ko gën a jafe Sëñ Tuubaa. Kon liggéey bi mu liggéey ci biir taalib yi leer na. Gis nga loolu mu wax ne bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow, def na lu tax bëggoo di sa morom. Loolu wax dafa régler lu bare bare. Gis nga li am léegi ci jamono jii, ci parparloo ci diggante kër yi, ci diggante seex yi, ci diggante xaside yi, da koo réglé. Bu kenn ku ne xamee ne bëggoo di sa morom ngir la Sëñ Tuubaa defal doy dina sëkk, ëppalante amatu ci. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa defal na lu doy sëkk. Bu ñu xasee xam loola, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sëñ Tuubaa, jàpp na ñooy kii du xëcc jëme fii, kii du xëcc jëme fii, kii du xëcc jëme fii. Donc loolu kon faux débat la. Kenn ku ne ci ñi toppoon Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñoom, Sëñ Tuubaa def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom. Foofu yaakaar naa loolu leer na. Mu ñëw nag ci diggam ak alxuraan. Est-ce que yéen a ngi gis discours bi ni mu amee cohérence, ni mu toppee ligne bi mu jëloon ci tàmbali ba, wax ne ko topp Sëñ Tuubaa, yonent bi ko topp, ko topp yonent bi, Yàlla nga topp. Wane diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi ba tax ñu xam ne ko topp Sëñ Tuubaa, yonent bi nga topp, ko topp yonent bi, Yàlla nga topp. Nag mu indi ay alxuraan. Ba mu paree nag mu ne Sëñ Tuubaa ñetti bëgg la am, musta am ñeenteel. Tàmbali ci benn ba muy taalibe, ba ca des mu ne mooy alxuraan. Mu ñëw ci alxuraan, wax ca lam ci wax, ba wane ne sax ne am na ko mos a ñëw ci moom indi gura. Sëñ Tuubaa ne ko loo ci jublu? Mu ne damaa dégg ñu ne bëgg nga gura. Mu ne yóbbul, man defuma màndarga lu bëgg Yàlla ak yonent bi. Su ma juumul, loolu mi ngi ci discours bi. Ñëw na ci ne loxoom yi mosu ca daaw ci nangu lul kaamil alxuraan. Mu ne xam naa ko, xam ne xam naa turam, xam dëkk ba mu dëkk. Mas naa bindu kaamil indi jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa téye ko ne ko sa kaamil woo na lool, waaye fari xan kasartum li ci sootu Baqara ngeen fàtte sàdd. Te laa ne wallaahi nazim bañ ko ubbee naan la. Tey gis nga waxin wu am solo yi mu ko waxee. Yàlla def, yaakaar naa dana Yàlla defal na ko ci alxuraan lu mu deful lu ñu bari. Gis nga loolu wax langage bu am solo la boo xam ne mën naa bañ a déranger kenn. Waaw, bokkut ak li ko ci Yàlla defal, defalu ko kenn. Donte loolu am na, mais façon de communication yu dafa am solo.
Xarañ nga.
Waaw, nga xam ne doo blessé keneen. Li suñu problème nag mooy suñu discours murid yu bees yi, suñu biir waxtaan mën nañoo blessé suñu mbokk te duñ ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Parce que boo ŋaayee rek ndar képp dara rek day xaw a xat bëpp. Waaye boo ne suñu borom defal na ko ci loo xam ne yaakaar naa defal ko ñu bari, loolu waxin wu am solo la.
Mu ñu jar a jànge ci moom. Alxuraan ji mu tëj bunt boobu, ñëw nag ci diggam ak dëkk bi di Touba. Mu tàmbale ci Touba ba mu amagul indépendance. Foofu la njëkk a tàmbale wax état Touba booba. Bi état bi Sénégal amee indépendance, président bi fi njëkk a nekk, lim fi def mu leeral ko. Bi loolu jeexee nag, mu soog a ñëw nag ci Abdou Diouf, li mu jëf ci biir Touba mu lim ko, forage yi mu fi def, hôpital bu mu fi def, wane ne président bi fi jiitu woon li mu fi def, lu ci ne moom mooy ñëwal boo xam inauguré ko. Mu wane ne tamit Abdou Diouf mii li mu fi def amul dara lu mu ci ñëw di ko inauguré. Lampe yam fi def mu wax fa mu tàmbalee ba fa mu yem, forage yi mu fi def, hôpital yi mu fi def, wane ne Touba gii yàgg na fi. Bu njëkk ba ku mosaa seen luy xooy guddi da ngay dew na jobbi nga, mooy lumière oto. Kon booba dëkk àll la woon, ndax dana ku mosaa ne seen luy xuy guddi da ngay dew na jobbi nga. Ba ca des mu ne ku fi mosaa ne am góom ak am rab la ñuy dëbb rek tayal la ko. Kon boobu mel na ne fajukaay jafe woon na fi. Bee lumière leeraayu guddi jafe woon na fi, ndax miinuñu ko ba ko seen luy xuy rek da ngaa jàpp da ngaa jommi. Waaw, kon mel na ne kon courant jafe woon na fa booba. Ba ca des mel na ne amoon nañ jafe-jafe naan ndox. Mu ne Touba fekk naa fi lu ne, fekk na fi jigéen juy sawet, ay donga ñëw di koy ñaan sawet ba ngir bëgg koo naan aw mar, ngiru mar. Mun leen mënuma leen a may lépp ndax dama ci wëggee sama xar. Kon jafe-jafe dox amoon na booba. Mu ne loolu yëpp nag fekk naa ko fi. Am lu mu wax ne fu mu fi nekk rek foofa ànd naa ak sama morom dem taxani fa. Kon donc xam na na Touba meloon, xam ni Touba mel tey bi muy def, bi muy wane li fi Abdou Diouf réalisé, ne lu fi yokk rek xam na ko. Mu tudd yooyu fi yëpp, yooyu yëpp Abdou Diouf def ko fi ba noppi nag wane ne lu mu fi def nag Sëñ Touba la ko defal, te mus fi taxaw fenn di inauguré. Président ba ko jiit nag lu mu fi def moom moo ko inauguré boppam. Loolu wax na ko ca ba mu ci tollee. Daal ne kon nag lu mu fi def Sëñ Touba la ko defal, te Sëñ Touba nag lu ko waaye defal taalibe yi ñoo la war a fay. Noonu la toppee discours bi ba ni mu waxee ne ku wotalul Abdou Diouf fayoo bor bi, ba ni mu waxee ne ku wotalul Abdou Diouf war nga Sëñ Touba, ndax murit bi jébbalu daa joxe bakkanam ak àllam, kon moomutal boppam, te lu waaye defal Sëñ Touba yow murit bi yaa ko war a fay. Waaw, te Sëñ Touba daa yor àddina àllaaxira, te kii moom li muy defal Sëñ Touba li mu ci soxla mooy àddina ji kese. Kon àddina jooju ku ko jàppalul day mel ne kon fayoo naar ba bor bi. Loolu la bëgg a wax foofu rek. Ba tax mu ne kon ku wotul Abdou Diouf war nga Sëñ Touba.
Mu wax ni buñ doon fal buur dañ koy fal
te fale ko. Waaw, waaye nag gis nga loolu tawhiid ji la, ndax far buur xulillaahu maalikal mulki tuutil mulka, Yàlla moo ko moom. Waaye nag am na lu doomu aadama man mooy jox jox carte yi.
Mooy carte
Mu ne kon nag dañ ko jox carte yi, ku ko moyel rek fa yóbba raw, parce que loolu la soxla. Sëñ Tuubaa am na àddina, am na àllaaxira, waaye kii li muy jëf àddina ji la soxla. Kon àddina ji mu soxla te nee na lu waaye defal Sëñ Tuubaa taalibe yi ñoo la war a fay. Kon kay lam soxla ci ñun ñoo ko war a fay. Donc gis nga discours bi Sëñ Abdou Lahad li mu bëgg a wax, li tax mu gudd, li mu bëgg a wax da koo laytaayal, li mu bëgg a wax da koo argumenté, li mu bëgg a wax daa wax fu mu ko teg ba noppi nag soog a ñëw nag ci wax ji. Ci kattan loolu mooy discours bi. Danaa ci nettali loo xam ni mooy dëggal ne Sëñ Abdou Lahad mursal la. Dafa am message bu ñu ko joxoon mu ñëw di ko indi, nga xam ne du waxi boppam. Ku ñuy wax Baye Naas Touré, sama rakki baay la, moo ma nettali ne Sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ko wax ne ko Sëñ Abdou Lahad ginnaaw discours bi moo ko laaj ne ko ah lu dëkk bi wax? Mu ne ko xanaa dëkk bi coow rek. Mu ne ko coow ci lu mel nan? Mu ne ko xanaa ci li nga wax. Mu ne ko ah mbottu. Mu ne ko Gaynde gu mar naan jëm ci déeg di naani, ndax sabu mbott ya dana ko tax a dëpp? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy mbott bu ci moytul ba mu dëgg la, ba gaynde gi dëgg la, yaa koy xel a yëg. Ne ko damaa toog guddi, Sëñ Tuubaa ñëw ci man, ne ma fitna nar naa am ci réew mii di Sénégal, te yow sa kàddu rek moo ci man dara, ndax kii fi nekk Yàlla jox ko nguur gi, nguur gi daa jeexagul te nit ñi bëgg ko faa jëlee, te loolu fu mu amee rek deret ju bari dana tuuru. Kon sa kàddu bopp gi rek moo ci mën dara. Lii sëñ Nasir Touré moo ko nettali, na sëñ Thierno Diouf moo ko nettali, sëñ Abdou Lahad moo ko nettali. Kon sauver Sénégal moo ko taxoon di wax, ngir ñu bañoon a dugg ci deret ju tuuru ju bare bare, moo taxoon mu wax discours boobu. Kon gis nga discours bi ni mu guddee, ni mu rafetee, ni mu logique, da ngay seetlu ne sëñ Abdou Lahad ba muy soog a tàmbali ci 1900 années 70 yi, waxoon na ne sëñ Tuubaa lu ko waaye defal taalibe la war a fay. Ci ak mu jëm ci 87 indiwaat na loolu. Kon day mel ne gëm-gëm ba amoon ci njëlbéen ga moom la am ci mujj gi. Yaakaar naa mën nañoo yem fii ndax discours bi.
Xam naa ay laaj yu gàtt rek. Mu mel ne discours bi mën nañ cee jànge it ni nit bala muy wax rek war naa mën a gëstu la muy wax ba maîtriser ko, ba xam ko. Kon bu boobaa dinañu génn ci yu bari yi xew léegi. Ndax sëñ bi daanaka discours bi tàmbalee na ko nu tàmbali nu technique boo xam ne ni li mu bëgg a wax junj na ko lu yàgg. Ba daanaka bu fekkee boo yàggut a diglu ñu mel noonu rek, da ngay doo xam sax lu mu bëgg a wax.
Maanaam da doon préparer nit ñi.
Waaw, préparer na nit ñi ba.
Parce que dafa avancé nit ñi. Xam na lu nit ñi xamul. Yëg na lu nit ñi xamul. Donc nga bëgg leen a informer, da nga leen di préparer. Doo xëy xëy rek ne tàññang li nga bëgg a wax. Loolu ci moyen de communication la. Sëñ Abdou Lahad communicateur la, orateur la. Li ëpp ci discours am dan la wax wax ja fa mu jëm. Léeg-léeg mu wax la thème bi. Bu dee daa war a wax ñetti mbir, dan la wax ñetti mbir yëpp. Léeg-léeg mun la Yàlla wala wakiirlu wala nangam, wala mun la Sëñ Tuubaa ak nangam ak nangam. Kon donc dafa doon préparer nit ñi. Moo tax discours bi gudd.
Loolu tamit feeñ na ci ay façon nuyoom, ndax léeg-léeg bu daan nuyoo dana wax ni maa ngi nuyu ñi ma bokkal Baytullaahil Haram, comme noonu mu ko daan nuyoo rek, nga xam ne bu waxee président ba noppi sax day wëlbatiku nuyuwaat taalibe yi ni maa ngi nuyuwaat sama mbokk taalibe yi.
Xam nga yow discours bi ngay junj mooy discours bi muy tàggatoo ak Senghor. Da ngay gën a xam Sëñ Abdou Lahad ak sàmmoom ak diine. Ko bokkulul diine doo ko wax salaamaaleykum.
Waaw, lépp ci technique discours bi.
Discours la, waaw. Ak it sàmm, maanaam am iltisaam li Yàlla digle ak lu mbir mi mën a xew ak lu maslaa maslaa teew, li Yàlla digle nga def ko. Da koo nuyu noonu. Yow président, maa ngi lay nuyu rek, wala noonu ma ko waxee. Bi mu jàllee nag, ba mu wax ak moom ba àggal, mu soog ne asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ni nga ko tegloo, ñoo yéen a bokk, ñoo bokk baytul xaraam ba ni mu jeexee. Waaye foofa la ma fay jànge rek mooy li lislaam santaane, ni mu ko appliqué foofa.
Waaye ñu jàngat ci discours bi nag ba léegi tamit lu mat a bàyyi xel muy jiital intérêt nit ñi. Bu ñu gisee liñ gis ci saaxir, xam nga tudd nga lu jëm ci baatin bi léegi, waaye lu jëm ci saaxir nga xam ne bàyyi na xel intérêt bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci ki nga xamante ni toog na di liggéeyal nit ñi, naka lañ ko war a jàppale te bañ a yemale mbir mi ci sa intérêt bopp rek.
Waaw, xam nga moom Sëñ Abdou Lahad intérêt boppam mosu ko tax a jóg. Am na ci discours yi mu wax ne ko waxoon Senghor ne ko saa yu ma fi ñëwee di la wax loo xam ne ni xool nga ko ba mu wóor ne sama njëriñu bopp kese la, man Abdou Lahad nga wàññi, ñaan naa la bul ko def. Kon lu mu mës a wax rek intérêt général moo tax mu wax ko.
Naa kon kàddu yi ñuy dénk ñu tàggoo ko rek, boo dee xam naa temps bi xaw naa gàtt.
Waaw, xanaa kàddu yi may dénkaane rek, maa ngi koy njëkk a tàmbale ci discours bi. Gis naa ñooñ léeg-léegi dañ koy dagg. Wax jooju Sëñ Abdou Lahad wax dañ koy dagg. Koo tëral Abdou Diouf fayoo bor ba war nga Sëñ Tuubaa. Gis naa ñooñ ci discours bi boo dee liir da ngay gis ñoo xam dañuy dagg wax jooju. Loolu erreur mënu ko gën a rëy. Boo ko daggee rek kon da ngaa jàpp ne yow sëñ bi daa wax lu mu toon wax, moo tax nga dagg wax ja. Loolu nag ñi koy def duñ ko bàyyi xel. Boo ko daggee rek am nga looy rapporté sëñ bi, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon nañ ko bàyyi tel ni mel. Noonu mooy li jaadu. Li ci des mooy ñun ndaw ñi, maa ngi dénk sama bopp, di dénk ñi ma ko Sañu maa sax dénkaane, ndax ci taalib yi gën a xeebu, gën a suufe laa bokk. Waaye nag sañ na ma laabire, ndax addiinu nasiha. Ñu fexee xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy lan, te tënku ci, te yem ci. Mbir mu ne nañ xam la ci Sëriñ Tuubaa jàngale, lan moo ci am njàngaleem, loolee ñu xam ko ca tënku ci. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laay laabire. Di ñaan nag bis bi nga xam ne moo tax jotaay bi am, te mooy màggalug Cheikh Abdou Lahad, amee woon ci 23 fan ci weeru sawaal. Te guddi googu nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina, Sëñ Tuubaa defar ci ak xasiida, tuddee ko laylatu balsa seen bu sorun, guddi 1332 yi mbégte la. Bañ xëyee suba, sëñ bi defar ci ak xasiida gum tënkee sawaalu ama balsa sin, koriteg 1332, Yàlla may na ma ci doom yoo xam ne nii moom la ma bégalee. Ci biir xasiida googu sax, sëñ bi côté na ca turu Abdul Ahad ba noppi. Xasiida limaahin bashirin saana kulli ma rëy, moom itam 120 bayit la, moo tolloog Abdul Ahad. Valeur numérique am 120 bayit la, moom itam sëñ Tuubaa côté na ci turu Abdul Ahad. Xasiida yooyu may wax nag muy limaahin bashirin, moom ak sëñ Abdul Ahad, ndax Ceyeen Jolof la. Sawaalu xabar si nag mook sëñ Abdul Ahad ñoo maase. Xasiida ak fus si bis rafet xasanaat sëy ni musanaan mook sëñ Abdul Ahad ñoo maase. Moo tax keroog ba mu ganee àddina, sëriñ bi digal Cheikh Mouhamad la ñu Dagana mu dem ci nopp ndeyjoor ba wala bu ak bu càmmoñ ba jàng fa xasiida googu, def ci taw yi lu bari nag ci mbirum sëñ Abdul Ahad. Xasiida googu mbirum sëñ Abdul Ahad lépp ma ngi ci biir. Waaye sëñ bi yemul foofu. Xasiida ko wa innaka latulqal qur'aana, moom itam mu wax ci mbiru sëñ Abdul Ahad ba tudd ci bayit yoo xam ne sax ci xilaaf ak sëñ Abdul Ahad la dat boobu amoon. Sëñ Tuubaa mi ngi naan nawaytu sukraka ila rahsi tashin, am naa intention sant la yow Yàlla, delloo la jëkkal ba ci boppam tashin. Tashin mooy 1400 ci gàddaay bi, moo tolloog 1980. Loolu junj la bu xóot boo xam ne nii bëgguma dugg ci loolu, waaye dama koy junj noonu rek, noonu ko sëñ bi junjee rek ñu bàyyi ko noonu. Waaye sëñ bi tudd na date boo xam ne damaa yéene sant sun borom di ko delloo njukkal ba ci boppam tashin. Te tashin mooy 1980 ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad la. Nga xam ne day mel ne xarnu bee sëñ Tuubaa nekkoon jeex na, xarnu bu bees ñëwaat. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad mu jaddid la ci xarnu bii nga xam ne moo tàmbalee 1980, moo tàmbalee 1400. Moo tax sax sëñ Tuubaa waxoon na ne bu ñu demee ba ca 1980 googu, danaa ñëwaat sama dëkk bi di Tuubaa, yor geneen kaala gu ñu ma xamewul, lépp lu naqari Yàlla, naqari yonent bi, naqari ma ci sama dëkk bii, ma jële ko fi, ne diw ak diw ak diw, yéen da ngeen ko fekk. Moo tax bi ñu demee ba ci 1980, tolloog 1400 hijriya, sëñ Abdou Lahad def déclaration boobu, tere tere yi mu doon tere Touba le 18 nangam la octobre wala ci weer yu mujj rek la bind kayit yooyu, yónnee ko procureur ngir di sàkku tere yooyu nga xam ne limaloon na ko ba xam motoon na juróom-ñaar, tëgg ak dara ak tux ak yooyu demee noonu yëpp mu tënk ko ci. Fexe ba doomu Sëñ Tuubaa yëpp moom itam signé ko, mu tere ko fi. Nga xam ne ba léegi moo tax Tuubaa gii yu baree bari yi am ci yenn dëkk yi amu fi. Boo gisee ku dëkk Tuubaa dëgg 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 tey dund Sëñ Tuubaa, boo génnee beneen dëkk sax gis ku yor cigarette ci mbedd mi sax, sa fii day njëkk nañ tëfet, nga soog a dellu si ne ah man kat nekkuma Tuubaa. Loolu liggéeyu Sëñ Abdou Lahad la, te ba mu koy def nag dafa jiitu woon jamonoom.
Mel na kon gis-gis bi sori woon.
Gis-gis sori woon na. Gis nga une ville sans tabac bi ko sëñ Abdou Lahad di réalisé ci 1980, booba àddina bi àgguñ fi. Waaye dem nañ ba ci mujj gi nag tubaab yi di ko roy ci loolu. Une ville sans tabac, di tere ay place yoo xam ne dañ naan bu fi kenn tux, place publique.
Léegi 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 lañ ko doog di
Waaw, léegi lañ ko soog a tàmbali. Li nga xam ne kon moom jiitu woon na jamonoom, te lam doon tere ci Tuubaa gi rek dafa wax ne sama bakkan bi laa ci gar. Moo tax sëñ Mourou Mamoun Niang nee na xamal madina Tuubaa wa saadaha saxrafatan wa rawnaqatan wa jamalan xallama xasala wa taxaral aswaaqa min najasin wa min xaraawin wa min laxwin wa masamala. Nee na sëñ Abdou Lahad daal aar na dëkk bi di Tuubaa, wa saadaha saran, dolli na ko taar ak ak rafet, suufal nag, setal suuf Tuubaa.
Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan màggal gii lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom nangu. Te lépp luñ fi jàng ci Alxuraan, def ko ci ay lixlaas, def ko ci ay salaatu ala nabi, def ko ci ay ayatu kursi yu, def ko ci ay bernde, loolee Yàlla na dugg fii misaani xasanaati ak Cheikh Abdou Lahad. Te màggal gi Yàlla mu doon sunu mujjug màggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Bassirou Touré, waxtaan bi amoon na solo lool, wax dëgg Yàlla kawe na njort itam. Mel ne tëjee nga foo xamante ne daanaka dafa mel ne da nga doon door a tàmbaliwaat rek, ndax sëñ Abdou Lahad moo toll noonu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ndax jëf na jëf ju rëy ci Touba ba yaakaar naa ni am na ñu bari ñoo xamante ni yu baree bari mosuñu cee teg seen bët. Te muy loo xam ne boo génnoon fii rek day mel ne mën ngay dox di ko for. Muy lu yéeme yéeme yéeme. Yàlla ñu ko Yàlla fayal aw yiw te njaboot gépp gi mu fi bàyyi, suñu borom teg leen loxo ba bépp naal boo xam ne bàyyi woon na ko fi rek ñu wéyal ko ba yeggale ko fu kawe seen jot.
Amiin. Dafa am lu ma fàtte sax. Gis na bi muy laabal Touba, dafa laabalaale Mbàkke. Ndal Mbàkke foofa gis ñu fay jaay sàngara rek, clandestin la. Mais du fa am autorisation. Te loolu moom moo ko jëfoon ca booba. Mbàkke gii foofa gis ñuy jaay sàngara rek, clandestin la, waaye doon fa xam ne légalement ci lañ ko sukkandiku, te booba moo ko fàggoon, moo ko liggéeyoon.
Te it am nañ yaakaar ni lépp lu ñu fay gis lu wër demee noonu it, bis dina ñëw mu deñ, ndax ñoom moom dawuñu xam ne daal fi ñu tegoon seen tànk. Di ñaan suñu borom fayal ñu ko te yàggal fi Sëriñ Sidi ak mboolem njaboot gi nga xam ne topp na ci ginnaawam yëpp, te yàggal la fi itam, ndax li nga ñuy xamal ci sëriñ bi ak njabootam, wax dëgg Yàlla mbir la moo xamante ni lu mat a lu war a wéele daal ba fa nga ko bëgg rek mu yegg fa. Ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne doon nañu topp, di ñaan suñu borom dugg ñu dugg ci bis bi ak jàmm, génn ci ak jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaama ci kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def Alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jëlu sat.